Dama koy faral di leeral lu bare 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 bare. Ki weddi gis Yàlla, gis Yàlla gi weddi, ñun ak moom ñoo ko bokk wedd. Gis nga xeetu thème yi, xeetu waxtaan yi, c'est tellement important, solo si foo ko natt weesu na ko. Te gis nga suñu débat télévisé yeeg wala diine, dañuy jël yii teg fële, dugg ci yoo xam ne yii ya ëppoon solo fuuf, ndax daf ñuy gën a xeemam loo suñu borom, gën ñu koo bëgg loo, ñu gën a xam Yàlla. Waaye Yàlla moom daanaka boo toogee sa ruq wéet rek, xeeti xalaat yi dikkal la, li ngay njëkk a def mooy daw fekk Cheikh Mouride wala Cheikh Mamor ne ko man de damaa wéetoon ci kër gi rek, bëgg ku ma wéetal. Daa am xalaat yu muy bañ, te xalaat yooyu gën ci moom. Da lay ubbil buntu xam-xam. Yàlla ndax mën nañ koo gis fii ci kaw suuf ci bi ñuy dund, wala mënuñ koo gis? Débat la. Kuy weddi nga ne fii laa taxaw weddi. Bu dee Yàlla ju ñuy sànni ci asamaani juróom-ñaar, ku ko def weddi nga Alquran, ndax wax na sànq aaya bi Yàlla wax ne huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen nekk maa ngi fa ak yéen. Ki nga xam ne foo nekk mi ngi fa ak yow, bu fekkee jombale nga sa bopp jàkkaarloog moom fii, jataay ak moom fii, wax ak moom fii, muy wax ngay dégg, yow nga aj ko fu sore sore sore, kon weddi nga aaya bi, weddiwaat yeneen i aaya. Du loolu rek la Yàlla wax. Yàlla nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun Yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Ki la gën a jege sa buumu xol, boo ko yóbbee juróom-ñaareelu asamaan.
Ñu naan ci jàkka yeeg jumaa yi la nekk.
Ak kasa tënk ko fa ak ci weeru koor. Yàlla ju ñuy tënk ci barab wala tënk ko ci waxtu, Yàlla ji gën Yàlla la. Jafe-jafe lañ ci am bu rëy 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 rëy. Moo tax bëri nañu bokk daje ci jàkk ji, Yàlla ji leen tax a jóg bokkuñ bokkut. Day ñu ci jàkk yi julli, waaye koo ci laajoon jan Yàlla ngay julli, jafe-jafe mën na ci am. Mos naa koy laaj benn mbokk taal ne ko fekk boobu ci débat bu xóot, ndax am na ñoo xam ne xadis leen saa sax wax ne maay nekk sa dégg, nekk sa gis, nekk sa loxo yi ngay jàppe, nekk sa tànk yi muy doxee. Dañuy wax ne ki dem ba àgg ci maqaam bi, Yàlla juy dox la, yàllay kese la. Yàllay kese ak Yàlla ndax benn la? Bokkut de. Yàllay kese la ak mooy Yàlla. Kon mën ngaa waat wàcc ne kii moo ma bind, war ngaa mën a waaj wàcc ne su ma faatoo kii moo ma rey, ak ña faatu feneen ak feneen ak feneen, te leer naa ne am na ku faatu te yëgu ko. Kon jan Yàlla la? Yàlla ju dul yëg, Yàlla ju dul xam, di umpale ji jan Yàlla? Li ay débat la yu scientifique ñu war koy waxtaane. Lu ko may dañuy gëlëm ci suñu biir xam-xam, wëlbati ko doxee loo xam ne sax sirku lay doon, du xam-xam. Da ngay Yàllaa lu dul Yàlla, fekk ne du Yàlla, yàllay kese la, bokkul. Bu waxee Yàllaa wax, bu jëfee Yàllaa jëf. Te nee naa yàllay kese ku ci mucc, ku mucc ci yàllay kese amul. Loola waral ki dem ba àgg ci màqamay mushahada di gis Yàlla ci lépp, te boo ci àggul it looloo am. Gis nga, gis Yàlla ci lépp, boo ko defee boo ko deful, loolooy li war a am, ndax lu fi yëngu te du Yàllaa koy yëngal amul. Wala fa naan lu yëngu lu ne la koy yëngal ko ëpp doole, weesu na ëpp doole. Wa ma tashaa'una ila an yasha Allah, du leen soob mukk te du wut ne dafa soob suñ borom. Xalaqakum wa ma ta'maluun, Yàlla nee na maa leen bind, bind li ngeen di jëf. Kon ki la mbéj kan la? Ki la xas kan la? Ki la dóor kan la? Moo tax aarif ba àgg ci maqaam boo xam ne waa ji da koo tàpp ne ko ci waayu Yàlla ji, kañ nga ko gëj a gis? Mu ne ko léegi la ma tàpp. Yëgul ci loxo bi ko tàpp lu dul kàttanu suñ borom. Ki lu muy jàmbat, lu ko fi naqari, gis Yàlla gee tax. Bu ko gisutoon, mbindeef lay gis, dugg ci saagante, xasante, dóorante, toroxalante, dugg ci pays bu suufee suufee suufee. Tasawuf nag ñëw yar nit ki, génne ko ci maqaama bii mooy fa in lam takun, soo fi nekkatul rek taraahu, di ko gis ci lépp lu mën a doon. Waaye looy jàkkaar lool mu tënku ci espace ak temps, nga ne Yàllaa ngi nii tam wér. Lii ban xam-xam ci tawhid, ban xam-xam ci tasawuf moo ko nangu? Amul. Doo ko dégg mukk ci àddina, ndax espace ak temps bi nga fekk Yàlla jooju ngay wax, gis ko fa, jaamu ko fa, xërëm la. Ni Cheikh Mouride Wade waxee ci li nga sàkk ci sa xel, nga xam ne booy julli loolu ngay julli, mënoo koo gis, mënoo koo daj, mënoo caa àgg. Ni mu doonee xërëm, Yàlla jooy fekk ci espace ak temps mën a jëflanteeg moom, jaamu ko ne Yàllaa ngi nii mu wér, amul. Kon dafa mel ni complexe na de. Boo nee lii mooy Yàlla, kon demal ci maqaama yi Yàlla sédd boppam, boo ko ko soralee daf ko war a jot. Yàllaa ngi nii, moo bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk ko kenn, bind Sëñ Tuubaa, bind Cheikh Moussa, bind ku mën a doon. Yàlla ji anam Kooku dina joxoñ mbindeef ci ay mbindeefam te mu leer na mbindeef ne mooy kii moo bind ñële, boo xefee mu ne la tuub. Kooku dañ koy yëg, di ko dund, di ko gis ci mbooleem loo xam ne mbindam la. Nee naa tubaab lan moo tax ma wax demande manuscrit. Sooy soxlaa liggéey ci sama liggéeyukaay, bul dem ca machine ya tàpp ko, bind ko sa loxo. Parce que lu tax? Gis nga sa bind dafa am lu bari lu ma ci mën a jànge. Dangaa xam ba xam ko ordonné nga, ba xam ko teey nga, ba xam ko dal nga, lépp dana fer ci mbind bi. Moo tax ñu naan la booy bind il faut éviter les ratures, fexeel ba ay yàq bu mu ci bari, ngay effacer di tilimal di nangam, dañuy xamee ni kii ko désordonné la. Sa mbind laa xool jàng lu bari ci yow. Léegi nag Yàlla li bind nag, Yàlla bind xar, bind bëy, bind garab, bind suuf, bind nit. Mu gën a yéeme ci mbooleem bindeef yi. Yow nga xool nit ba seppali ko, mënoo gis Yàlla ci benn nit. Demal wuti ku la faj. Wéroo. Te gis nga buñ bokkoon di gis Yàlla ci mbindeef yëpp, lu fi ñaaw. Benn arif bi laa dafa wax ne boo dee gis Yàlla ci lépp lu mën a doon, mbindeef muy ñaaw du yeewoo ci kaw suuf, ñéppay rafet. Beneen aarif feelu ko ne bu fekkee xam nga ne lu am Yàlla te Yàlla lu mu def dafa gën, lu la fi naqari amul. Fii la dox ci Yàlla, dox ci Yàlla ba nga xam ne mënoo gis mbindeef, mënoo gis sa bopp, parce que nekkatoo fi. Ki fi nekkatut bu ne maa man lii wala maa raw diw, loolu ci ñàkk xam la. Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat mu ne safaan ba la la jëmee, la la ko jur gis sa bopp. Boo gisoon Yàlla fooy gis sa bopp yow? Damay faral di wax ne yàq gi ci kaw suuf ñaari ko jur: gis sa bopp, gis sa morom. Ku gis moromam weesoogul xuloo, weesoogul xeex, weesoogul saagante, ndax moom moromam la, sañ na ko. Ku gis boppam mooy tax muy rëy, moo tax muy iñaan, moo tax muy tiitaru, moo tax muy yaakaar ne ku dul man maa yeyoo lii. Gis boppam képp ku ko yóbbee. Léegi nag boo muccee ci gis sa bopp ak gis sa morom, ku gën kii fenaanul ci kaw suuf laa la wax. Loo ko delloo ci tagg ki njukkale ki nangam ak nangam, xam na ne du ca dara, yàgg na fi te mënu ko. Kii jëlee nit ki ci liir mënul dara, dem ba ci yàgg mu man loo ko, te lim man lépp Yàllaa ko ko mënal. Dégg nga Cheikh Moussa la mu wax, mooy doxal góor ak jigéen, bind asamaan, bind suuf, di doxal jant bii, lii ku ci fekk Yàlla. Noonu la ko waxee. Suñu wasila nag mooy Bàmba, yaakaaruñu keneen ku dul Yàlla, waaye nag yaakaaruñu ku dul Yàlla. Gis nga ni ñu ko leeralee, dafa taqarle boromam ak wasila bokkuñu. Wasila bi mooy ki lay yóbbu ci Yàlla, te boo xasee ba àgg ci Yàlla gindeeku bu wér cëru wasila bi, xàmmee sa bopp. Waaye gis nga bu leerul ni xaam bi jaxasee, mën ngaa ñëw bi ci biir pays bi mu lëndëm këriis ba nga yëgee ko noo xam ne wér na naam, waaye tënk bi nga ko tënk moo koy def xërëm. Gis Yàlla ji sëñ bi te doo gis sa mbokku taalibe, Yàlla ji sëñ bi la ko jàngal. Nañ waxante dëgg, gis Yàlla ji sëñ bi di àddiyaal, gis Yàlla ji sëñ bi di bayi tool, gis Yàlla ji sëñ bi di tuddee doom, sa mbokku taalibe soxla dara mënoo ko cee taxawal dara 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 dara, te Yàlla ne fa. Waajur wi nag, soxna si nag, doom yi nag, moo tax sëñ Tuubaa ni woon wallazina jaahadoo fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Boo dee wut Yàlla ci ku ne, di ko wut ci fu ne, di ko wut ci lu ne, dina jàpp sa loxo ni la maa ngi nii, da cee manqué wut. Doo ko tënk ci barab, waaye boo ko xasee ba tënk rek xëre ba ngoo. Waaye faaw nag na ko Cheikh Moussa Touré daan waxee naan balaa ngaa jaamu Yàlla jaamu xërëm. Loolu mooy balaa ngaa àgg ci màqaama bii di wut Yàlla fu ne, di ko wut ci lu ne, di ko wut ci ku ne, dana am ci jëmm joo xam ne ca ngay dem tarbiyu ko, def ko sa jubluwaay, yaag moom yaag moom bam ne la Yàllaa ngi nii, na ko Cheikh Moussa waxee, ca ngay xamee ne Yàlla mi ngi, bu dee jëmm la mi ngi nii, toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm, nga xam ne toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm, tool bi ak a yaatu. Boo gisul Yàlla nag manoo ko. Moo tax naa faral di wax ne ku gisul Yàlla mënta jaamu Yàlla, amul ma dem di ñëw, boppam lay gis. Julli ki ko man defu ko, woor ki ko man defu ko, asal ki ko man defu ko, neexut a dégg. Defu ko mooy new fi ba koy def, mooy tax mu baax. Waaye boo yëgee ne yaay julli, boo rombee kii nelaw nga ne kii duma moromam, fekk ne ki doon nelaw fii, ki ko nelawloo mooy julliloo fii, da ngaa yëgul. Moo tax Sëñ Tuubaa dégg la mu wax, boo dee gis Yàlla ci lu ne, Mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay bu dox sa digg ak moom. Lu mu ci teg? Wal iyaazu billah, mooy Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo yar sëñ Bay Jaxate, ku gis boroomam dootu gis boppam te dootu gis moroomam te dootu gis dara, ka wax waxi larax. Li mooy gis Yàlla li mu war a jur. Gis nga Yàlla te mu wér. Koo mën di xool gisoo ci moom lu dul jeexitalu suñu borom, kàttanam, man-manam, sañ-sañam, ànd ba dana rafet te jëm Yàlla kese tax. Maa la wax loolu. Bu tilimee rek wala war naa ko wala kooj naa ci loo xam ne bokk ci suba, gis Yàlla gi des na, nañ tuufu. Waaye gis Yàlla li muy jur pas-pas bu rafet bu sell. Moo tax mu ne ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam te dootu gis dara, ko wax waxi la rax. Moo tax ba Yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am te amulub sëriñ, ndaxam ku xam du weddi jile wax. Moo tax ba Yàlla ku ko am yaru, am Yàlla ba noppi yaradiku wérul, parce que yaroo koy maye. Yaru gi nag neexut a dégg. Moo tax gis Yàlla lu xóot a xóot la, loo xam ne buñ gindee ko maanaam di tig oo tag la war a doon. Leneen loo fiy gis lu dul Yàlla lu muy doon. Moo tax Cheikh Islam Baye bi ko laajee ci gis Yàlla, dana gis Yàlla jaaxalu ko. Xam nga lu ko jaaxal? Gis leneen lu dul Yàlla fu muy jógee te ak a neex a gis. Ku fi jiitu? Suñ borom. Ku fi mujj? Suñ borom. Te Yàlla di kenn képp képp koo xam ne amul luy jóge feneen dolli ko, amul luy wàññeekoo fii jëm feneen fu mu jëm, te moo tàmbali lépp, te bu lépp jeexee moo fiy des. Moo tax ku faatu sax dañ naan dellu na, kon fa la jóge woon. Waaye léegi course bi kenn kenn kii pee mooy ndaare, mooy wax ji. Ñaataa daw? Ki jiitu mooy ndaare. Ñaataa daw? Kenn daw di. Moo tax mu ne huwal awwalu wal aaxiru, mooy ki njëkk. Waaye bul yaakaar ne am na lu njëkkanteel de, déedéet. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu nihaaya. Sëñ Tuubaa nee na mooy ki jiitu te jiit leen te fekk lenn moo fiy desit ba faw te dara du ko mujj. Kon diggante bi ku fi ne? Yàlla rekk la woon démb, ñu jékki-jékki gis mbindeef yi. Mbindeef yi lu fi jógee dañ naan dellu na ci Yàlla. Bu lépp jeexee, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Moo tàmbali lépp waaye mooy jeexal lépp. Léegi li ci diggante bi fu muy jógee? Daa am feneen fu mu mën a balee nekk leneen lu dul Yàlla kese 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 kese, biir ak biti. Léegi yow ci biir loolee nekk, yow boo xoolee gisoo Yàlla, war ngaa xam ne war ngaa faju ji. Maa la wax loolu. Ku gisul Yàlla lu muy gis? Loxo bi ci kàttanu kan lay jógee? Tànk yi ci kàttanu kan lay doxee? Moo tax sànq bi wax xadis xursi bi yoon saa sam wax nekk nopp yi ngay déggee, bët yi ngay gisee, doyoon na sëkk ci nga xam ne Yàllaa fees dell jëmm ji. Mos ngeen a gis koo xam ne lii gis ci nopp bi, lii gis ci bët bi, di dégg ci nopp bi, dafa waroo liy dox ci tànk beeg yëngal yeneen i cër? Ku ko gis? Gis nga ni ñu tënkee ci wàllu xel dafa yéeme ba buñ ci bëggee dugg sax dañ naan du ma xool bu dugg foofu, buñ duggul foofu fu ñuy dugg. Suñu diggante ak suñu borom leer ñu naññ ba nga xam ne ñaata dàll ñëw fii, ñaata dàll fi ñëw, ku ne xàmmee nga sa bos, ñaata yére fi ñëw, ñaata téléphone portable, yépp ñu xàmmee ko. Te yii suñuy mbir la, suñuy alal la. Léegi ki ñu moom ñun nag ñu ne du leer. Yàlla daal léeg-léeg ñu tuumaal keneen ci lu Yàlla def. Nit faatu ñu ne ah nangam nangam. Moo tax may nettali dof bi, waa ji faatu lu nañu wax ko, dem ma ko lekk ak daa siburu woon ak daa nangam nangam. Dof bi da leen yéen wóolu ma ci Yàlla de, tëraay bii wóolu ma ci Yàlla. Tey nañ dem ci liy dee, li ñuy joxoñ te kuy rey kanay rey ku dul suñ borom. Maa la wax loolu, xar mi nga rendi sax boo yaakaar ne yaa ko rey, yow gëmoo Yàlla. Yow mën na laa may kàttanu rendi, te kàttanu rendi gi di nga dox ci Yàlla, dox ci Yàlla ba nga xam ne doo ci dara. Wallahi azim, Yàlla kese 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 la ci biir ak ci biti. Mu may la kàttanu lu toll ni rendi mbindeef moo xam ne yéen a bokk benn borom ngir bëggale ko sa njaboot. Ki la joxal teraanga ji loo ko war a fayee lu dul gëstu ko, xemmem ko ba doo ko jaawaleeg dara. Li mooy tawhiid: gëm Yàlla, wóolu Yàlla, di dund Yàlla te doo jaawale Yàlla ak dara. Moo tax nag gannaaw kenn mënu koo fekk si ci li muy def, moo tax mu bañ shirku ak ka koo bañ, parce que dañuy jël cëram jox ko keneen koo xam ne Bu du toon Yàlla du doon dara. Naa koy faral di misaal ci waajur woo xam ne moo takk soxna yi, rëdd kër gi, yor dépense bi, di toggaloo, di fay weer, di nangam ak nangam. Su ko defee nag yow nga jël cëram yépp jox ko koo xam ne surga la ci biir kër gi. Loolu ban borom kër ko nangu? Ban borom kër mooy yori soxnaam, mel ak ñoom ni mu war a mel, def li mu war a def, joxe may gu njëkk ak yépp, indi ci kër gi, soxna si fanaan ci nekk keneen mu koy gis nii. Léeg-léeg mu wan ko ko sax ne ko diw maa nga jëm fële, ku ko nangu? Loolu mooy Yàlla woo ku dul Yàlla. Li ko gën a doy war amul. Kon Yàlla dafa war a leer naññ ci ñun, ñu xam ko, gindeeku ci moom, ba ni ko jaawalee kenn. Jaawale ndey ak baay daa jaadu? Jaaduwul, parce que fi ñu jaar ak ñun a tax. Rawatina Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, boo gindeeku ci Yàlla nag jaawale ko amul. Ma dem te ñëw, bëri na koo xam ne yaakaar na Yàlla ci weeru koor rek. Weeru koor bu ñëwee yëre yu weex yaag yëre yu nangam nangam, bu weeru koor jeexee yóbbaale la mu ko joxoon mooy jaamu bi. Lii du xërëm Yàlla joo jël tënk ci weer. Weeru koor ay jeex, waaye Yàllaa ko fi jiitu. Jàkka ji noonu, ñi ci mucc bariwuñ. Lana tax? Ñàkk a gis suñ borom rek, ñàkk a gindee ko ci moom. Waaye bu gindee ko amee, fuñ dul mën a jaamu Yàlla amul, fuñ dul mën a gis Yàlla amul, xattaa ca wanag wa. Maa la wax loolu, ndax lu génn Yàlla amul. Dégg nga wolof ne Yàllaa ngi fépp. Sëñ Sambay di ko leeral ba ne ku ko wax juum, ndax day mel ni fépp moo peeg suñ borom. Te wax ju leer la, Yàllaa ngi fépp, day mel ni fépp moo gën a yaatu Yàlla ba peeg ko. Su ko defee Yàlla nekk fépp, waaye duñ waxee noona, dañ naan fépp a ngi fi suñ borom. Bu fekkee fépp a ngi fi suñ borom, léegi nañ xalaat ba xam bët mën naa gis lu génn fépp. Aca bët mën naa gis lu génn fépp, te fépp a ngi fi suñ borom. Kon war nañoo mën a gis Yàlla. Waaye Yàlla ji nga déparé foofu nga faussé course bi, mooy course boo xam dañu la yemal ci couloir bii, nga jéggi juróom-ñaari couloir bëgg a daw foofu ne danaa raw. Nooy rawee? Boo rawee doo jël ndam li. Yow déjoué nañ la bu yàgg, génnee la, disqualifié nañ la. Départ bee baaxul, parce que départ bi mooy Yàlla ju amul, Yàlla imagination boo xam ne amul. Alquran dëggalu ko, yooyu saa saam dëggalu ko, Sëñ Tuubaa dëggalu ko mukk ci àddina, ndax Yàlla jooju doo amul. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabihum, wala xamsatin illa huwa saadisuhum, wala adna min zalik wala aksara illa huwa maahum. Yàlla nee na ñett ñuy deeyaale maa leen ñeenteel, juróom yuy deeyaale maa leen juróom benneel. Lim bi moo xam yokku na, moo xam wàññeeku na, fu ñu nekk di deeyaale maa nga seen biir. Léegi ñu ne kii duñ ko gëstu, duñ xam ci moom dara lu dul nañ xam ci moom ay aaya Alxuraan yu ñuy jullee, weeru koor ñëw ñu woor ko, yem fii ak Yàlla yi kese kese kese. Te ku ne xàmmee nga sa patron, xàmmee ndey ak baay, xàmmee soxna seeg doom yeeg njaboot gi, doon jaawale kenn. Te xoolal doomu aadama yi niñ bare, ay milliards. Leer na ne doo dox ba dajal sa bopp. Ki doon rëdd xar kanam kan la? Ba koo photo rek, boo demoon ba États-Unis ñu wan la weneen photo, lu mu ko nuru nuru nuru, suñ borom xereñ na ba dana am différence bu am xataa ay Seex. Yaa leen miirul ba mënoo leen ràññeetle, waaye Yàlla suñu borom xereñ na ba différence dana am. Bokk na ci xereñam sax xataa màgg gi ñuy màgg sax, loolu la ci jublu. Bu fekkee ñun ñëpp ay ndaw la ñuy doon, mën naa xaw a yéeme, waaye dañuy nekk liir, di jóge ci màqaamay liir, di màgg ndànk-ndànk ba nekk màgget. Lii ku ci mën dara, freineel sa bopp. Ku ci mën dara, bismillah, freineel sa bopp. Màgget ñi ko bëgg bariwul, dara nga ci mënul. Gis nga ki la jëlee ci liir moo la indi ci muskalaf gii, ci màgget la jëm ak yow boo guddee fan. Léeg-léeg mu faat la ci diggante bi. Koo koy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te lii muy def kenn du ko ci fekk si. Kii la Cheikh Moussa di wane. Du bët yii ñoo koy gis nag, déedéet, bët yi mënta gis lu dul moom, waaye ci biir lañ koy xoolee d'abord mu tàkk. Bu tàkkee nag bët yi lu mu dal Yàlla ngoog, waaye doo ko ci tënk. Boo ko ci tënkee rek muy xërëm. Foo xool rek mënoo koo génn, ndax fépp a jeex tàkk ci suñu borom te mënoo gis lu génn fépp. Sa diggante kanay ñaaw laa wax, foo ko ñaawal rek feneen fa nga koy rafetal xërëm la ci yow. Te bu ëllëgee fi nga ko doon ñaawal moo lay gàllankoor ca fa nga ko doon rafetal. Maa la wax loolu. Moo tax mu ne maa doon diw sàngam bi doon sàkku si ndimbal, maa doon ki rafle woon di sàkku si wodd. Nga ne ko Yàlla nooy rafleeg, nooy soxlaa loo wodd ak nooy soxlaa loo lekk, mooy la maa doon taalib bi ñëwoon ci yow. Li hadis la di. Kon suñ borom buñ ko xamul jaawale rek ak xeeb lu xeebuwut, woyefal lu woyefal. Te gis nga jommi gii, bu ñu la xasee ba jommi, lu ñu mën a jommalaat du am. Gis Yàlla ba noppi gisaat leneen, yow gisagoo ko. Am na benn waa ji xoromu cuq la xaw ma, nee na waa ji daa réer la 4 millions.
Mu bari lool. Xam nga jommi fii la yem. Nee na fi muy jaaxlee rek am jinne ju ne cëpp. Jommal, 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 jommal. Waa ji daa mujj di ree jinne ji. Waaw, boobu am na jinne ju fa jaar, ëpp ko doole fuuf, jommal ko ba noppi mu jommi. Yow nga bëgg koo jommalaan nag, kon jommi toon. Gis Yàlla nag fa la jommi yem. Moo tax ki lay woo ci lu suufe, di la woo ci defante, woo la ci xeex, woo la ci nangam, da ngay xam ne Yàllaa ko ko nattoo, tayu ko. Lu fi waaye tey amul. Buñ duggee ci xam-xam, lan la fi nit tey? Acca, lu fi nit tey? Gis Yàllaa ñu koy tere. Lépp Yàllaa ciy xiir nit. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu lay saafara ci gis sa bopp, ama dawaaul ujb fi ma nuqila an ya'lama al abidu an al amala laysa lahu li kawnihi muzallala. Sëñ Tuubaa nee na lii saafara gis sa bopp mooy nga xam ne jëf ji du yow, dañ la cee xiir. Jëf juñ la xiir du yow, waaye Yàlla. Moo tax sëñ Maam moo leeral na ko sànq, jullit lu muy tàmbali bismillah lay wax, ci turu Yàlla, ci turu Yàlla, ci turu Yàlla. Liggéey boo liggéey ci turu jàmbur, bu ñuy fay, ku ñuy fay? Demal ci entreprise rek nga ne je suis venu de la part de Sonatel wala de la part de l'école wala de la part de nangam. Boo paree kuy jël daraja ji? Mais ki nga ñëwal, chèque baare la ñuy def, du jaar say loxo sax. Léegi nag après yaa kiñ baareel chèque bi la, mooy xool lu ko soob mu teg ko sa loxo la ngeen waxaale woon. Waaye moom moo chèque ba de, parce que ñëwoo ci sa turu bopp, ci turu Yàlla. Jullit fii lañ koy xaar, di def ci turu Yàlla, di wax ci turu Yàlla. Su boobaa bu lëndëmee wala mu ñaaw rek, yaa fi nekk ba léegi mën a def lu ñaaw, mën koo wax. Waaye bu jeex amee, léppay rafet. Te su boobaa li tax muy gën a rafet mooy ngir jëmm Yàlla lay doon, waaye du ngir daraja, du ngir xaalis, du ngir dara, lu dul ngir sàkku sa gërëmal borom. Gis Yàlla fii lay woo jaam bi. Te Cheikh Moussa lii la woote. Daan na wax ne jaww ji ku ko gisul ci say bët la, waaye du ci jaww ji. Yàlla ne fang, Yàlla ne fang di lu ko mën a nëbb. Moo feeñ, moo nëbb, moo ko wax. Fam nëbboo ku fa dem doo gis dara, waaye fam feeñee nag, balaa nga faa dem jaar ci nëbbu gi ñu wan la ko, nga gis ko ci lépp. Su ko defee nag defaru biir ak biti, di jullit xàqan boo xam ne mbooleem yëre yi jullit yeeyoo ngir sol ko, da nga koy mën a sol mu jot la. Yonent bi nee na jullit piir du lor moromu jullitam ci làmmiñam, du ko lor ci loxoom. Fu ci jamono toll, xoola jullit yi yàqante yi ci làmmiñ. Demal ci kër yi nga xool. Naay faral di wax ne kër yi dañ koy tabax ba mu rafet lool, waaye suñuy jikko yàqu moo koy tàngal jër. Jëwriñ Cuun la ma daan wax ci université, Yàlla ko Yàlla fay. Néeg bu xat, xolay xat. Barab bu xat, xolay xat. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku ne na nga téye sa làmmiñ, ma ne ko déedéet, làmmiñ waxut, dañ koo waxloo. Ki muy téye ki ci biir la. Léeg-léeg nga dégg ku ne sama yaram da koo bañ, sama yaram nangu ko. Fekk ne yaram bi amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ. Xol mooy bëgg, xol mooy bañ, xol mooy lépp. Xol bii nag ci la ñuy duy leeru Yàlla. Boo xasee ba am, bët bi mënta gis lu dul Yàlla, nopp yi mënta dégg ku dul Yàlla, tànk yi mënul dox ci lu dul Yàlla, loxo yi mënta jàpp mukk jëmee ci fu dul Yàlla. Tasawuf lii lay def. Waaye li waa ji yaakaar ne mooy gis Yàlla mooy ñuy tarbiya nit ki ba da nga koy dégg ñu ko naa ay jinne la ñuy gis, parce que moom jàpp na ne gis Yàlla mënta doon lu dul jëmm jooy fekk ci barab, yërndu ko, delluwaat ne gis naa Yàlla. Lii ban aarif billah mooy waxee nii gis Yàlla? Amul. Parce que ci espace ak temps nga koy fekk. Loo fekk ci barab rek, am na barab bu ko peeg. Barab boobu peeg ko ci mbindeefu Yàlla lay bokk. Léegi Yàlla nan lay bindee mbir, wëlbati ko xajaat ci biir mbir moomu, loolu peeg ko ba nga mën ko faa fekk. Lii xel nangu na ko. Sàkkaa xam-xam. Moo tax ku gindeekul ci Yàlla, mbiram gis Yàlla mënta leer ci yow. Waaye ku gindeeku ci Yàlla, mënoo def leneen lu dul di ko gis. Kon comme jaaxal, awal fi gaa yi jaaroon ba jaaxaltu leen rek, amul ma dem te ñëw. Boo fa jaaree am ku la dimbali ni sang bii toog ak sang yi fare ñu ginnaaw, day dem ba gis leneen lu dul Yàlla moo lay jaaxal, waaye gis Yàlla jombul. Te moom kese war a am nag. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex. Moo tax dañoo miin kàddu yi, ñi ngi jéggul sax ci guddal gi, dañ koy miin lool, waaye wallahi azim nit dem na bañ tuddee ko borom xam-xam te lii feregu ci iji. Nekk borom xam-xam nga xam ne lu la réer ci sa diine ci wàllu fiq mën ngaa dem mu leeralal la ko, waaye boo duggoon ak moom ci bismillahi baa gi rek la moo tax ñu ci yokk alif googu leen daan la Yàllaa xam. Fekk ne li ci nekk ci xeetu mbóot kenn xamul nu mu toll.
Nga mën ci gis suñ borom di ci dolleeku. Fi may daanale mooy alquran. Dañu ay kàddu Yàlla. Dégg nga Cheikh Moussa daan na ko wax naan sëriñ yi moo kii moom alquran la xam, moo tax bu ne wayam na unal maa una rek daanaka lu ci bare bare da koy yóbbu ci njëfandu yi. Waaye am na koo xam ne su nga fa reen la xam, mu ne su nga fa reen lan la ni ko bëgg a araama naan mën ngaa jël alxuraan saafara woo ko, ndax Yàlla wax dinañ wàccee ci alxuraan loo xam ne saafara la. Su ko defee nga nangu yow kiy faj ci alxuraan, waaye kay dem ci su nga fag reen nga ne déedéet dafa xaraam. Mu ne alxuraan lan la? Mu ne kàddu Yàlla. Su nga fag reen lan la? Jëf, jëfu Yàlla la. Ak a dégg moom Cheikh Moussa mu ne kàddu kay lu man xanaa jëf ji war na ko mën a man. Léegi alxuraan ji mu tënk muy ay kàddu Yàlla. Léegi nag boo demee ci biir alxuraan di nga dégg suñ borom ne wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Boo demee ci alxuraan di nga fekk ca kàddu yañ fa tënk Yàlla ne ci suuf si ayatun ay kawtéef, ay aaya ñi ngi ci. Waaye ñan ñoo ko moom? Lil muqinin, ñi nga xam ne am nañ yaqiin seen diggante ak seen borom. Waxuñu yàllay palamtu ak yàllay foog naa, déedéet, yaqiin àgg ci mbir yi leer na ñaññ, nga xam ne nii la yëf yi demee. Bu ñëpp weddi woon sañoo weddi, bu ñëpp dawoon sañoo daw, parce que da nga am yaqiin. Wa fi anfusikum, ak ci seen bopp sax war ngeen cee mën a gis samay kawtéef, nga xam ne da ngay tëj téere bi tey gis Yàlla, ndax kawtéef yi. Wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun. Li alxuraan la. Ñaata aaya ngeen di romb ci asamaan seeg suuf si? Waxul téere ba de, waaye ñaata aaya ngeen di romb ci asamaan seeg suuf si wëlbatiku di ko dëddu? Xekk sa nga ne maa ngi jàng alxuraan te romb alxuraan. Te boo demee ci alxuraan da ngay jàng mu junj la alxuraan jii nga xam ne ci nga war a mën a jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Waaye ñàkk a dégg ak tënku moo lay xañ lu bari. Su ko defee nag nga tënk ci jaamu Yàlla goo wax day ànd ak sëlmal. Boo jullee sëlmal, boo wooree dog, asaka faaw nga am nisaab at baat, aj Màkka at baat, léeg-léeg doo ko man sax, mën ngaa dund ba dee doo ko def. Jaamu Yàlla gu cëkk gii ku ci bëgg a yaakaar loo xam ne du jeex ba faw ak ngërëmal Yàlla, foo koy jëlee? Tool boo xam ne da ngay xëyee ko wàcc rek te borom bindal la ngir ngay xëy bañ a wàcc, mën nga gis fàggu ngërëm. Nañ jëfandikoo suñu xel rek. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. Yàlla nee na bu ñu sàkkee jaamu képp a tax, leneen luñ fi def lu dul jaamu kooj nañ yëf yi. May nañ suñ bopp congé te may ko kenn. Loolu nag dafa am fuñ lay waajalee. Ngay nelaw di jaamu, di lekk di jaamu, di naan di jaamu, di judd di jaamu, di woor di jaamu, di nangam nangam di jaamu. Moo tax maam Serigne Fall doon wax ne bu fekkee julli mooy jokkoog Yàlla, kon sërmal araam. Bu dee jullee jokkoog Yàlla, ku sërmal foo jëm? Coupé Yàlla, raccroché ko, foo jëm yow? Fan ngay jaar ba sëlmal te sëlmaloo? Fan ngay jaar ba génn jàkka ji te génnoo jàkka ji? Lii xam-xam la, ku ko xamul neel xaw ma ko, yaa fa àggul. Waaye am nañu ci Yàlla defal tawfeex ñu ciy baaxee jaam. Kookoy tey ci ñun Seexuna Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Li ma Yàlla yoor ci jotalu xeeru alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru ak a baax, mu ne ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Am na ñoo xam ne biñ leen ko yooree patt lañ def ak moom, deeyaale ko, seeni taw sax yëguñu ko. Ak a gore, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.